Illa billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ndongale la Fallou Faye moo ñëw tey rek fas yéene eggale waxtaan wi mu tàmbali woon ci jabootu borom Daarul Muxti bi Maam Cerno Ibra Faati. Tey nag ñu indi kenn ci doomi Maam Cerno Ibra Faati yi ku ñuy woy Serigne Modou Habib Mbacke, moom Maam Cerno Ibrahim ak soxna Marème Balla Sill. Serigne Modou Habib nag mi ngi gane àdduna ci atum 1897 ca Guy Nguraa. Booba sëriñ bi mi ngi ci géej gi. Maam Cerno tuddee ko Maam Mor Anta Sali waajuram, mook Sëriñ Tuubaa seen waajur muy Maam Mor Anta Sali, moom la ko Maam Cerno tuddee. Mu bokk ñaari waajur, Sëriñ Abdou Khoudous ak Sëriñ Mahmadan Mbàkke Koso. Sëriñ Mahmadan Mbàkke Koso ak Sëriñ Abdou Khoudous ak Sëriñ Modou Habib Mbàkke mi ñoo bokk waajur wu góor ak waajur wu jigéen, Maam Cerno Ibra Faati ak soxna Marema Balla Sill. Mun Sëriñ Modou Habib nag nekkoon na ku bari lool xam-xam, bokkoon na ci jàmbaari Sëriñ Tuuba yi, yéeme lool ci bëgg Sëriñ Tuuba ak daan ko liggéeyal. Booba ci ñaan bokk na ci ñi daan, bokk na moom ci ñi daan bindal sëriñ bi te gaaw lool am mbind. Nee na daana dox sax di bind, daana bind te du ko xool. Bindal na Sëriñ Tuuba lu tolloog 60 kaamil ak ñaari téerey fulku masoon. Loolu soo ko xoolee day tolloog limu dunduk Sëriñ Modou Habib Mbacke, ndax mi ngi gane àdduna ci 1898 la gane àdduna, wàcc liggéey ci 1960. Kon soo ko boolee mooy 62 ans mooy ak dundam. Mu bind ci 60 kaamil ak ñaari fulku, soo ko boolee mooy 62. Sëriñ Touba gërëm ko ngërëm lu rëy lool. Joxoon na ko ñaari doomam moom Sëriñ Touba, jëloon na ñaari doomam yu jigéen jox ko Sëriñ Modou Habib. Ki mu ko njëkk a jox mooy Soxna Xadi Mbàkke mi nga xam ne moo Sëriñ Basiiru moom Sëriñ Touba ñoo bokk ndey ak baay, moom la ko joxoon. Yàlla def mun teel a noppalu fa ca Njaareem. Ca la ko jox Soxna May Kubra, muy Soxna May mu mag, nga xam ne Soxna May moom mooy waajuru Sëriñ Moustapha May mi ngeen di dégg. Soxna May Kubra mii nag moo Sëriñ Abdou Xaadir ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen, moom la ko joxaat. Fekk na booba Soxna May dafa bindub kaamil di ko indil Sëriñ Touba, mooy kaamilub Soxna May ba. Mu ñëw fekk Sëriñ Modou Habib, Sëriñ Touba far leena boole benn yoon, ca la ko ko joxe, mu dëkkoo ko doon soxnaam. Sëriñ Modou Habib, Sëriñ Touba bind na xasida Taysirul Ansir. Xasida Taysirul Ansir bi ko Sëriñ Touba bindee, muy mbind mu tooy xepp, ci loxol Sëriñ Modou Habib Mbacke moom borom Daarul Muxti la ko njëkk a teg. Keroog bi ko Sëriñ Touba di yeewi, da koo fekk mu toog moom Sëriñ Modou Habib. Sëriñ Touba jël satal ak ndox gu fees dell ak ndox sotti ko ci kawam moom Sëriñ Modou Habib ba satala ga jeex. Sëriñ Touba ne ko: "Dellul Daarul Muxti ca sa baay Cerno, yow nag say mbir man maa koy gàddu ba faaw." Mu ñëw, waajuram dénk ko lépp lu aju ci dëkk bi, nekkoon chef de village su Daarul Muxti moom Sëriñ Modou Habib, daan atte teg dëkk bi ci yoon. Am fu ko Sëriñ Moussa Ka sax di woy naan ko: "Xanaa xamoo Mouhamadou Habib moo bari xam-xam, xallimul Habib, siyaare leen ko te jox ko ay hàddiya, xam-xam ba raw na xamub riwaaya." Moom la ñu tuddee Xaadi Mamar Anta, baayub sëriñ ba, yàlla na ko mel ni jant. Lii lee taxoon muy àtte Daarul Muxti, jox leen ko xët yi, bu leen ko fàbbi ci parti. Di Sëriñ Modou, Sëriñ Moussa Ka moo ko woyoon Sëriñ Modou Habib Mbacke mi nga xam ne doomi borom Daarul Muxti la. Sëriñ Modou Habib nag mi ngi wàcc ab liggéey ci atum 1960, ñu denc ko ca bayti fee ca baayam. Ñu ngi ñaan yàlla na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem moom Sëriñ Modou Habib Mbacke nga xam ne doomi borom daaru la ak soxna Marème Balla Sill. Ñu dénkoon ko soxna Xadi Mbàkke mi bokk sëñ Basiru ndey ak baay lañ ko njëkk a dénk. Yàlla def soxna Xadi teel a wàcc liggéey, ñu jël soxna May Kubra mi bokk sëñ Abdou Xaadir ndey ak baay dénk ko ko, mu am ci Sëriñ Moustapha May. Kon Sëriñ Modou Habib ba ngi noonu kenn.